Gis nañ fenn fu nekk waaye jóge nañ fa.
Ndeysaan.
Teewal la ngir sa bis ah. Jël nañ sa goro, jël nañ sa yaay, ñëpp ay témoignages yu rafet lañu def.
Ndeysaan.
Ay lan nga yëg ak lan nga yëg?
Damaa kontaan rek, kontaan rek, loolu rek laa am si lu may wax. Damaa kontaan billaahi ba mënumaa wax sax. Damay ñaanal ñëpp, ñëpp ku fi ñëw rek, yal na la Yàlla defal jàmm, ndax déplacement dafa metti te yombul. Ñëpp déplacé wu, ñiy jóge fu nekk ñëw ndax man. Ah, kontaan naa, yal na leen Yàlla fay, loolu rek laay wax. Lépp lu fi waaye wax tamit si man, ci yow la nekk, ndax ku soxor, ku iñaan doo gërëm.
Yaa baax rek.
Ku soxor, ku iñaan doo gërëm. Yàlla nañu Yàlla may xol bu rafet rek, loolu laay ñaan, bañ ñoo may xolu ki ñaan.
Amiin.
Loolu rek laay ñaan billaahi, ndax xolu ki ñaan moom boo ko yoree sa àddina mooy yàqu, loolu rek da mën na yàq àddina.
Dëgg la.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw kañ, merci beaucoup.
Mais Ndeye, sa waajur bu jigéen dafa wax sànq ne fi nga ko jëlee ak fi nga ko indi.
Waaw.
Waaw, mais waajur boo ko defalul koy defal? Ku la indi ci àddina boo ko defalul kan ngay defal? Loolu sañu ma ko, xalaatuma ko sax. Man lépp lu ma liggéey samay waajur ñoo tax ak samay njaboot billaahi.
Tabax na kër ba mu yegg jox leen.
Wallaay azim.
Tabax na kër ba mu yegg jox leen, leen dem leen dëkk.
Loolu la wax parce que daf ne bu njëkk
Lu ma am.
Waaw.
metti woon na ci moom, mais léegi vraiment Ndeye Ndiaye tax na li ko naqari woon bu njëkk lépp neex na ko.
Leer na ma. Mariage maa doon yenu siège ca kër ga ca Grand Thiès, kër gu yaatu ga. Barke Alxuraan.
Dëgg la.
Mais Ndeye, wax ju rëy jooju noonu nan la def ba nga déggee lu mel noonu, sa waajur bu jigéen teel la seede, teel a gërëm ci kanamu Sénégal bi yëpp?
Vraiment seede
Ah, moom dafa kii rek di gërëm rek di wax, ndax sama devoir laay def.
Pareegoo sax.
Ndax ku ne man ñaan commencé gu ma sax baay.
Doful.
Ndax wax dëgg Yàlla kuy liggéey rek say waajur a tax. Sama dama juddu fekk samay waajur ni ñu doon ni ñuy dundee, ma màgg di rayante di rayante pour seen naqar, lépp lu leen naqar yoon ci àddina dëddu leen, lépp lu ñu namoon, lépp lu ñu bëggoon te seen moroom yi am ko te amuñu ko, may xar sama tànk tuba di rayante di liggéey pour defaleen leen ko.
Dëgg la.
Te incha allahu rabbi lépp lu ñu bëgg dinaa ko defa. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak wér rek, lafal ñu cat incha allah.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Ñun wa bàyyi ko mu gërëm ñi nga xam ne taxawu nañ ko, jàppale nañ ko
Waaw, vraiment bis bi.
Daa war a def deuxième solo
ci bis bi.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp.
ndaw yenn journaliste yi.
Ñu ci mel ni Clara Zeynab, gis nañ taxawaayam ak say mbokk ñi nga xam ne say
Ah, ñu ngi nii, ay mbokkam a
Ñëpp
xarit ak say sœur.
ngi nii.
ñëpp ñëpp ñëw nañ. Kii Dakar la jóge, Umu mi ah mooy PDG KG Intimité.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ku ne xam na ma ak KG Intimité.
Kon umu yow li ñuy gërëm Ndeye Ndiaye yëpp, yow PDG nga foofu te yëkkati woo un franc teg ko sama loxo te caméra yi tiim la.
Waaw.
Ay baay.
Ah, war na, bàyyi, waaw.
Ah, umu yow PDG bu doy ni yow, ñëpp toog, askan wu ni yow toog, bala ñu laa taf ubbil sa pochette génne ñu xam ne PDG ñëw na.
Ah, quand même. Waaw.
Waaw.
Ah ma PDG joxe wut de, ngeen bàyyi ci xel yéen si internet bind leen PDG boo joxe wut.
Dañ lay jàppale.
Mi ngi noonu ah, ñoom ñëpp déplacé wu.
Mi ngi nii. Ñan daa am ñeneen ñu déplacé wu.
Ñëpp a déplacé wu, ñëpp ñëpp a ñëw.
Am na ñu ñëw ñu jël ñëmbat jóge ba Touba sax ñëw.
Njëmbat.
Camion yi ñëw nañ.
Man sareet laa yéeg.
Waaw, yow da ngaa wayaan si yaa ngi noonu épingle sa dënd.
Man may jar, man may jaamu
Baay
Waaw.
jaam bu am valeur.
Jox ko nga ni.
baay daf ma laaj daf ma laaj
Comme jaam la boo paree jaay ko.
Waaw.
tamit ci Clara.
Waaw.
Kooku du ma wax ci moom, ndax ku ne xam na ni ma mel ci moom, ku ne xam na moom ni mu mel ci man.
Barke Alxuraan. Féeteeg yow de.
Waaw.
Ah.
Te ragal féete day xañe wërsëg.
Barke Alxuraan.
Maa féeteeg moom, mu féeteeg man. Te ku ne gis na lépp.
Ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla fal cat, loolu rek laay ñaan.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan naa ci ñëpp, bàyyuma kenn nag. Ñëpp si ñëpp laa kontaan, ba si yow mi ñëw sax tol pantalon sa t-shirt, kontaan naa.
Bàyyi
Parce que dafa tàng, damaa simeeku, damaa tudd xale bi simeeku. Waaw.
Baax na, waaw.
Loo loolu day tontuwaale, xam
Baay, yaa ngi doog a ñëw kat nag.
Alassane.
naa li ma ko wax.
Allo, sama kooku sama jumeau la.
Waaw.
Kooku ne
Simel simel.
Jumeau.
Ah, simel ay jàmm.
kooku sama lépp la. Kooku duma ko wax, dama ko wax dara.
Moom Alsaan yow moom dafa sew.
Cat dafa sew moo tax bàyyi rek ma ñaan, man ñaanal ko Yàlla lafal ñu cat rek
Waaw.
C'est que li internet yi laajte dafa yombul.
kase.
Ñaar ñu siiw ci sëy comme nii, Yàlla na gën a law ba ngeen ami sët, loolu lañ
Amin,
Amiin yaa rabbi.
leen di ñaanal.
amin.
Mais yombul ci Sénégal, xam nga li may wax, artistes yi dañoo dem ba bàkke leen sax duñ ay sëykat artistes yi, mais ñu gis
Dëgg la.
Dëgg la.
yow, macha allah. Waaw,
Non,
Ba toogee ba tey jugut de
waaw, voilà.
loolu waxin la rek,
te doo jug.
Waaw.
loolu waxin la rek. Fii ku bëgg a sëy di nga sëy.
Très bien.
Sëy ku ko bëgg di nga ko def. Te man sax nag Yàlla dafa dogal ni damaa judd ci famille sëykat.
Loolu la sa yaay wax, sa yaay loolu la wax.
Samay yaay, samay maam bañ toogee ba tey juguñu, ñi ngi toog di sëy, seede Yàlla, ñi ngi toog di sëy.
Sa yaay loolu
Ki maa ma njëkk a marié ci àdduna.
Waaw.
Sale sa yaay nag.
Bàyyi dama bàyyi.
Sa yaay seede na ko sànq.
Waaw, waaw, mi ngi noonu. Te ku ne te kenn du nàmp
Barke yonent.
PDG yaa ngi toog.
meew di géex vinaigre.
Dëgg la.
Loolu kenn du ko def. Li ma nàmp rek laa tàkkamti. Sëy laay def ba keroog may Yàlla di def li gën. Te Yàlla na Yàlla, waaw, Yàlla na yéex. Loolu laay wax.
Mais Ndeye, lan moo la gën a neex ci Alassane?
Kooku lépp lépp a ma neex, amul lu may wax lu ma neexul, lépp a ma neex.
Wala nga nettali ñu benn anecdote rek.
Non, jaru ko loolu, day li ngeen am day bari, kon yem leen fii rek jàpp.
Ñu yem, nee na ngeen yem fii ngeen jàpp ci te wax na dëgg. Lii du film xew la, da ngeen fee jaaroon. Lii loo leen ci am ci fii, sante leen ko Yàlla. Yéen a ngi dégg lii loo leen ci am rek, lu long métrage du série du ay sketch. Man mi leen teel micro bi fayoo goo leen ma di.
Ah, yow ngay sàmm mbayaan ñu lay dóoral.
Damay liggéey, 1000 dong lañ ma jox.
PDG na la jox.
PDG nee na du joxe ci caméra yi.
Hors caméra. Ay.
Bàyyi bàyyi bàyyi, xam nga ne lii mooy suñu àdduna.
Opérateur bi Thiès la, photographie Thiès la nu dëkk. Ah, su borom gàcce ko tamit ñooy yegg si waat toog. Kon nitu Thiès la, danañ ko bàyyi ba mu photo ba pare ñu tàggat ay yegg seen bopp ñu installé ba ci kanam.
Ndeye Ndiaye.
Waaj programme ci kanam incha Allah.
Cëm Alsaana ngoog soppi woo ko njaago de. Ma ne ko soppi woo Ndeye Ndiaye njaago de.
Affaire bi da nga koy def rek bàyyi.
Waaw. Ma ne ko soppi woo Ndeye Ndiaye njaago de. Cëm. Yaayu sëñ Saliou. Yaayu sëñ Saliou.
Dañu wax léegi nii Karara Kor Dora Gueye da ko jàppale nag.
Allo.
Ànd ak artiste yi jàppale. Kon nag Karara, tey loolu neex rek ngay dégg. Paul Alassane Ndeye Ndiaye borom Thiès.
Da ngay defar mu gaaw, dégg nga, voilà. Changé ma posé.
Yaay ji, yaay Ndeye Ndiaye.
As dafa laalal waay as.
Waaw.
Gis nañ fa Aziz ñaan léegi.
Nday.
Sunu papa ji nga xam ne dañuy jàppale.
Nday. Na ko xool foofu, yéen ñaar regarde foofu.
Ndeye. Ok. Tu changes, hein?
Waa journaliste yi daa ngeen bëree ko. Moo di ko waay
Booy laal background.
Ah, journaliste yi, photographe.